Waaw koy, alhamdulilah. Asalaamaaleykum mbokk internet, rawatina yéen ñi di siifur canal bi di Sope Farokh TV. Waaw, mu mel ni tey la bisub Maulana Cheikh Dioum, Cheikh El Hadj Aboubacar Sakho, bisam bi nga xamante ni génnoon na ko àdduna di 19 novembre 2010, mu dellusiwaat 19 novembre di 2022. Waaye mel ni jàkkaarloo nañ kenn ci ki nga xamante ni njabootam la, di deretam, di Serigne Abdourahmane Sakho, mu topp ci xalifa bi. Ñu fas yéene ànd ak moom mu leeralal ñu tuuti ci ki nga xamante ni mooy borom bis bi, di borom anniversaire bi, di Seydi Mbaye, di Seydi Aboubacar Sakho. Mu fàttali ñu tuuti ci lenn ci li nga xamante ni dundinam la ak jaar-jaaram ci tënk rek, ndax temps yombul. Ñi nga xamante ni ñooy ay taalibeem daa di gën a ràññeeku, gën a fàttaliku ki nga xamante ni mooy borom bis bi. Ñu jàkkaarloo ki nga xam ne mooy sëñ Abdourahmane. Gannaaw bu ñu ko nuyoo, ziar ko, ñu fàttali leen ñu ngi am keneen ci wet gi di Serigne Diallo Dramé, gën a siiwee ci Diallo Dramé, di Ousmane Dramé. Serigne bi, ñu ngi lay nuyoo, di la ziar bu baax, di la wax gannaaw boo nuyoo mbokki internet bi, nga xuusal ñu lenn ci dund ak góor googu nga xam ne mooy sa waale du di Seydi Aboubacar Sakho.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu waa internet yëpp, di nuyu mbooloom jullit yi, rawatina mbooloom kër Seydi El Hadji Omar Ndaw, rawatina mbooloom Mawlana Cheikh El Hadji Babou Sakho mi nga xam ne ci bis bii la wàccoon liggéey. Mooy ki nga xam ne ci bis bii la wàccoon liggéey de 2010. Mu nekkoon bis boo xam ne bis bu ràññeeku la. Wax nañ ne foofu keroog dëkk ba mbooloo ma fa wàcc ba mu nekkee caaxu ba léegi, mbooloo mu yem noonu mosu fa wàcc ci ay borom xam-xam, ay borom garaat, moo mbooloom jigéen ak góor ak mag ak lépp. Am na ñu ne sax mbooloo moom kenn lañ ko soog a gis. Boobu man dafa mu nekkoon fekkoon ci sërëfee naara may mu doon xaj, waaye noonu laa dégg bis bi. Mu doon koo xam ne nag dundam bi yëpp mu ngi ko def ci Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, jubal jaam Yàlla yi, jàngale alquran, jàngale sunnat Rasulullah, jàngale sunnat tariqa tijaan, joxe tariqa tijaan, da tarbiya ji tariqa bi, da defal ay muqaddam, da samp ay muqaddam ba fii ñuy kër gi ñëwee defee. Bokk na ci muqaddamam mi de El Hadj Ousmane Dramé, fii ñu ko defee ci Mbuur. Bokk na ci nitam ñi, ci muqaddamam yi, ci taalibeem yi àqan kenn la ci taalibeem yi moom ko. Kon loolu firnde la ci ne liggéey na ci diina, liggéey na ci Sénégal, liggéey na ci tarixa bi. Waaw, foo fekk nitam ñaar lay nekk: jaamu Yàlla, liggéey. Te nitam ci moom lañ ko doon ne moom ñaar ci la ne woon: liggéey, jaamu Yàlla, da ko def ci askan bi. Ñëpp ñum yar noonu la leen yaree. Dundam yëpp ci Yàlla la ko def ak ci Rasulullah. Jàngale alquran, yar ay xale, defar ay mag, samp saayo yi, samp jumaa yi. Loolu la fi nekkoon. Ñi mu fi bàyyi itam noonu la leen bàyyee. Mu bàyyi fi ku ñuy wax Mawlana Alaaji Alioune Sakho, nekk xalifaam, nekk ci bopp mbooloom. Mu bàyyi fi ay muqaddam ak mbooloo mu bëri ci Sénégal ak lu génn Sénégal. Moom Mawlana Cheikh Alaaji Babou Sakho de la taan xanu mu nekkan koo xam ne Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw muqaddamam la woon, bokk ci xulufaawu mi. Sëñ Omar Ndaw moo ko tarbiya ci Yàlla. Lim yëg ak lim xam ak lim mos, mu ngi ko mosee ca àndar boobu ca Daaru Salaam. Ñi ngi siyaare xalifaam ba Mawlana Cheikh El Hadji Bassirou Ndaw de suñ sëriñ, da ñaan Yàlla wacc ko fi, Yàlla na fi sax ataala laawam roo, Yàlla gudda fanam loolu tam may ko wér, ak mboolem rakkam, ak mboolem sëti Cheikh El Hadji Omar Ndaw yëpp, ak mboolem taalibi Cheikh El Hadji Omar Ndaw, ak mboolem soppi Cheikh El Hadji Omar Ndaw. Ñi leen ñaan loolu. Nekkoon na koo xam ne def na ponk diine yëpp, dem na sërifa na haramay ni moom, waaye moom Cheikh El Hadji Babou Sakho 1973 boobu amagul 40 at, boo fekk na mu dajee Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw. Ba mu dajee Mawlana Seydi El Hadji Omar Ndaw, ci kanamam Seydi El Hadji Omar Ndaw la ko Seydi El Hadji Omar Ndaw defee leen lépp.
Moom itam mu ànd ak ñi ko Yàlla boolee ci jamono lépp ci ñi nga xam ni ñoom la def sirum, daanaka ñu passé 40 at bëriwuñ noonu. Am na benn benn bu ko passé nag, waaye ndaw yi mu dajetoon ci jamono fekk moom fexe na ba jël secret def ko seen xol, ñu nekk mag ci biir mais nekk gune ci saayir, ndek siru yum def ci ñoom ndax al asraar xubóora su dóorul ëhraar, al asraar xubóora su dóorul kibaar, al asraar xubóora su dóorul axyaar, al asraar xubóora su dóorul abraar. Ba mu xamee ne ñeent yii nii nekk na ci gune yi rek, mu dal leen suul ci ñoom ay baatin, ay asraar, fexe ñu jub, fexe ñu xam, mu bàyyi leen liggéey ñu doon ci moom loolu. Ndax nit boo ko yaree, xamal ko liggéey, xamal ko jaamu Yàlla, def ci moom secret boo xam ne dana tax dootu mu xam bànneexu jaamu Yàlla. Lësatu minal ibaadati, loolu ci mag ñi lañ koy mosee bànneex boobu. Boo àndee mag ñi rek doo jubadeeti, dootoo jubadi, ndax daa xam bànneexu leeru jaamu Yàlla. Mu doon ko xam ni day def tarbiyatu xaas nitam ñi, mu defal leen tarbiyatu xaas. Gannaaw bu leen nëqee ci sunnatu Rasulullah ba dootuñ mën a génn, mu daal defal leen tarbiyatu xaas, seen xol yi ak seen róo yi set, dugg ci àddutu ilaayati. Seen róo gi dana sëgg ci àddutu ilaayati te dootu nangu siggi, ñu jub kocc. Waaw, nit nag saahiram mooy wane baatinam. Saahir bu leer te jub day war ne baatin ba noonu la mel. Ndax loolu suufi dañuy wax ne li nekk ci xol bi moo image ci cëlmaay. Am na nu ñu ko waxee ci arab. Kon Mawlaan Seydi Hadji Babou Sakho bokk na ñi nga xam ne fañ toxoon gumba lu ci Yàlla te duñ alweer ci Yàlla mukk, ni Alquran waxee. Ñoom wooy tëx lañ, wooy gumba lañ, wooy luw lañ, te duñ dellu gannaaw ci luñ nekk. Soo doon dagg seen cër par benn pour ñëwaat ci yoon, du tax ñu def ko. Seydi Hadji moom da waxoon na ko noonu, bu ñu dagg sama cër sàllaaw ba mu jeex dee, du tax man Omar moom ma def la naqat Yàlla. Kooku su mun bukk moom it foofu laa joona moom lay wax. Mboolem mu muqaddamam yu ci bëri ñu nekk xulfaam yëpp ci foofu la leen dugal. Yàlla rek, rasulullaay rek. Waaw, dara safu leen lu Yàlla ak rasulullaay. Ki doon dund ci noonu la doon dundee, dundam bi yëpp ci loolu la ko def. Mu dem ba jëmmi jamono ba 99 mu rëdd jumaa ci dëkkam bi fi nga xam ne foo doon jaamu Yàlla, du dëkkam maamam. Mu rëdd fa jumaa, saxal fa géew wasifa, saxal fa Yàlla ak Rasulullah, jël xam-xamu Yàlla mu siraat Yàlla mu àqiqa, mu sol ko njaboot ya fa nekk, soog leen a bàyyi dem. 99 ba mu rëdd jumaa, 2002 mu jullee ko, julli ci 9 at wala 10 at, 9 at lu gën a bëri. 2010 mu wàcc liggéey. Ba mu sampee jumaa ji, mu samp ay imaam. Moom taxul mu jiite, ndax mu ngi tarbiyee nit ñi ci wet gu nekk. Nu mu doon tarbiyee ci saayir, baatin bee raw. Mu ngi xamal nit ñi ne leen lii yéen a ko war a tax yoo tax. Keroog ba mu sa rëdd jumaa ji rek, keroog la tànn ay imaam. Ba mu pare mu samp imaam yooyu noonu, daal daan na ñoom ci jaamu Yàlla, da na ñëw ci wasifa, daan nañ ci mbooloo. Salaatu jamaate du ko tardé, du tardé wasifa, du tardé sikkër jumaa. Mbooloo nitam ci loolu la leen yar, sunnati yeneen bi ak fiqu tarixa bi ak baatinu tarixa bi, moom la sol ay nitam bañ fees dell. Waaw, siru alquran yëpp mu xamal leen ko, ndax moom moo naa li mu siru quran. Dafa mel daal li waaw anwaar bi dafa mel dafa moo ko yeen woon bu leeru diina ji, drapeau leeru diina ñi ko amee woon ci jamono dugg diina da dem. Mawlana Cheikh El Hadj Babou Sakho bokkoon na ci, te fexe na boccee ko ay nitam, fexe na boccee ko jullit Yàlla yi, ndax moom ku ñëw rek ndem wax nga ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammadu Rasulullah, loo soxla ci Yàlla. Afis la woon.
Ok, auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Wa basiri saabirina allasina isa asabatum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax. Waaye bis boobu tànkam foofu la ñu teg seen tànk. Lépp loo xam ne nii sëñ baa ngi ko jëmbatoon Fa mu ko bàyyi woon lañ ko jëlee, te ñu ngi koy diri jëmee ko ca kanam. Te loolu képp ko bokk ci pays bi wala nga bokk ci xadra bi, ndem bokkoo fa sax, sa xol bi bu ci sikk, bu ci ak añaan nekkut, boo demeen paaxu si caaxu séeri démb ci jamono yi Mawlana Seex Alaaji Baaw Saaxo, demaat fa tey, di nga xam ne ñii mu bàyyi fi kat maanaam yokku nañ liggéey bi te it yaatal nañ ko, te lii lu wér la. Fa tabaarakallaahu, li ci moom buñ ci doon wax ba suba du jeex, waaye comme ab fàttali ko rek la, foog naa lii dina ci sant sunu wayjur, sant mbooloo.